Di ngeen def gox bi moom baax na si torop, ndax sunu koñ bi mu du ko sotti mbalit ba mu yàqu. Après di ngeen def moom, kontaan naan si torop. Waaw, ñun ngeen see jàppale mu set koñ bi. Ku nekk bu defee ñu indi say poubelle def ko si buntu kër bu ne, ñu def ko poubelle. Léegi ñu si sotti mbalit mi, weer dee ñuy fay ku nekk 1000 francs. Ñëw nañ di bind si koñ bi. Ma ne ko loolu moom kontaan nañ si, d'accord nañ si loolu pour weer wu dee sari am sari ko yoroon di ko yóbbu. Waaw, li ngeen def moom d'accord, kontaan nañ si bu baax. Jërëjëf. Mbalit mi kay moom jafe-jafe bu mag la ñu indil. Lu bari rek ñëw ko xëpp ko fii moom salte na torop. Moom am lu mu saltewul, am lu mu saltewul, salte na torop. Waaw, mbalit mi moom lii moom kontaan nañ si moom bu baax a baax pour mu jóge fi moom. Waaw, politicien itam bu la mënee dimbali itam, loolu itam lu baax la pour ñu dimbali itam, ñu dimbali itam, ñu gën laa jàppale rek. Waaw, ñu gën laa jàppale, xam ne yow fàtte woonu. Waaw.
Nekkal fi itam ñi nga xamante ne bii ñoo ànd taxaw ngir jàppale DG Saer ci li nga xamante ne bii moom la bëgg, te dañ ciy sawar lool ngir ànd ak moom jàppale ko, ndax kat ñun képp koo xamante ne bii yaa ngi ñuy jàppale ci li ñu bëgg, foo ñu woo dinañ la wuy, te lépp loo bëgg ñu jàppale la ci aussi dinañ la ci jàppale. Je pense que lii nga xamante ne bii mooy mbalit mi nekkoon fii Marène, bi ñu ko diisee yàggul, ça vaut même pas une semaine, mais gis nga matuwaay yi nga xamante ne bii moom la ci jël jële ko fi. Kon loolu dañ ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax a baax, ak ñi nga xamante ne bii ñoo nekk suñu ginnaaw ñëpp. Ndar Fall aussi tamit ñooñu am nañ ci mbégte ak contentement, parce que lii kenn ku ci nekk, je pense que du moom rek lañ ko diis, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bii dugaloon nañ ko ci seen i nopp, mais dañ koo boycotté. Mais biñ ko waxee, dafa jël yitteem ak yéenam yëpp wane ko ci, doxe ko ci, jëfe ko ci. Kon mënuñu lu dul sant ko ci loolu, gërëm ko ci, di ko ci ñaanal bu baax a baax, te it di wax ni encore une fois pare nan pour ànd ak moom pour jàppale ko ci lépp loo xamante ni bii bëgg na ko, ndax ku ñu jàppale ci li ñu bëgg, ñu jàppale ci li nga bëgg. Tolof tolof bi ñu doon am bëri na, parce que fii boo xoolee bëri na ay xale, bëri na ay jeunes yoo xamante ni bii tey dañuy génn ci mbedd yi, te fii mbalit la moo xamante ni bii tamit doomu jàngoro bu nekk mën na fee juddoo. Kon képp koo xamante ni bii maanaam taxawu nga ñu ci, dimbalu ñu ba loolu maanaam nga xamante ni bii moom lañ fi doon joytu gisatuñu ko fi, kooku amuñu lu dul maanaam sant ko, gërëm ko, ndax set dafa bokk ci li nga xamante ni bii ak jaamu Yàlla la.
Tey ñu ñëwoon fii, wax dëgg Yàlla, accompagné ak la jeunesse, jeunes yëpp wax dëgg Yàlla teew nan pour que au moins mbaleen mi nga xam ne dafa nekk Marène, nekk Ndar Fall, le DG Saer Diop décidé par exemple pour tonni ko, bien que xam na ni maanaam c'est une compétence maa xam leen bii tey jii la commune de Diourbel moo ko war a def. Mais loolu dafa war a yee askan bi tout simplement que sur le choix, n'est-ce pas, du maire dafa am solo, parce que boo choisir ka xam leen kii tey jii amul vision, amul xam-xam ba xam leen bii tey jii dina mën a répondre aux besoins, n'est-ce pas, de la population, donc ça pose problème. Parce que mbalit mi fii dindi nii, rôle maire la, rôle commune la, moo ko war a def. Kon bu demee ba askan bi sonn, jaaxle, saisir le DG Saer Diop pour au moins tey jii mën leen di jàppale pour dindi mbalit mi, kon dañuy wax ni wax dëgg Yàlla le maire, n'est-ce pas, a failli à sa mission. Loolu tamit c'est un appel, n'est-ce pas, aux populations du Diourbel pour que ñu xool ki ni fal kan la, parce que ki nga xam ni tey jii daf la jox ndékki, su la diggee, n'est-ce pas, añ, war nga ko gëm. Ndax le DG Saer Diop, je pense que ni wax na ko sànq, compétence yu bëri, n'est-ce pas, da si laal, mu nekk des compétences, n'est-ce pas, décentralisées, nga xam ne leen bii tey jii commune bi moo ko war a def. Sànq, n'est-ce pas, sama mbokk Ablaye wax na ko sànq, stade, n'est-ce pas, Elimane Fall, gis nañ lamp yi mu fa def. Boo demee également si wàllu santé bi, n'est-ce pas, gis nañ également lam def bëkki Demba Ndiaye si ambulance bi nga xam ne jox na ko poste santé Cheikh Anta. Soo demee si daara yi, n'est-ce pas, récemment daara Soxna Daba rek, n'est-ce pas, mu équipé ko, n'est-ce pas, en lumière pour taalibe bi mën di si jàng. Aujourd'hui mu ñëw fii Marène, ñëw Kër Cheikh fii, n'est-ce pas, Ndar Fall, nga xam ne wax dëgg Yàlla ko wax Ndar Fall wax si Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Kon bu fekkee tey jii dafa nekk nga xam ne ni dafay répondre, n'est-ce pas, aux besoins de la population, waa Ndiarème war nañ ko wóolu, n'est-ce pas, vraiment pour jiital ko, n'est-ce pas, au niveau de la commune de Diourbel. Donc c'est un appel que je lance, n'est-ce pas, aux communes de la à l'ensemble de la population de Diourbel pour ñu xeppi seen bët, xam ni, n'est-ce pas, ki ñu jox suñu dëkk bi, wax dëgg Yàlla li mën lépp def na ko. Te bu fekkee tey jii nit ki da nga def li nga mën lépp, soo tëlee da ngay jébal leen ngay jox ko keneen. Voilà. C'est un grand plaisir pour nous parce que dafa ne tout simplement, n'est-ce pas, que population bi, n'est-ce pas, ànd na, n'est-ce pas, yëg nañ li ñuy def, parce que c'est pas la première fois. En 2014, je me rappelle très bien, fi ñu jaar nii tey ji jaar nañ fa en 2014. Kon su ñëwaatee, n'est-ce pas, cette année-ci vraiment pour def lu melaat nii, gis population bi teew, day nekk la nga xam ne bii mbégte lay doon ak contentement.
Mais dama wax ni lii, n'est-ce pas, doyut, parce que mbalit boo ko dindee te mettre en place des mécanismes yi nga xam ne bi tey jii dina tax nit ki boo jógee par exemple si biir këram mën na am fu muy def mbalit mi, n'est-ce pas, mel genre dépôt sauvage, ba tey réglé le problème. Te loolu, n'est-ce pas, c'est la compétence, n'est-ce pas, de la commune de Diourbel. Ñoom ñoo war a mettre en place au niveau de la commune des dépôts sauvages pour permettre à la population au moins tey jii ñu mën a ñëw, bu ñu jëlee mbalit bi seen biir kër, mën ko def si dépôt yi, dépôt sauvage, une semaine après ñu mën ko tuuri feneen. Mais tant que ce problème, n'est-ce pas, n'est pas réglé, nañ jàpp ni tey jii mbalit mi pour mu jóg fii, c'est un problème. Nous, on est prêt, parce que dama wax ni ñun, dama wax ni Diourbel à tout prix. Wax naa ko bëgg démb, n'est-ce pas, bay la Diourbel moo nu ñor. Lépp la nga xam leen bi population Diourbel, n'est-ce pas, bëgg nañ ko, dinañ si béy suñu weewu tànk, n'est-ce pas, def suñu doole, def suñu kàttan pour que population bi mën ko am. Loolu moom na sa xel dal si loolu, parce que kuy jënd ambulance, di def ay lampes ay plus de 30 millions, di tonni ay mbalit, n'est-ce pas, c'est pas la première fois. On l'a fait à Kër Gu Mag récemment, n'est-ce pas, donc on l'a fait à Cheikh Anta. Aujourd'hui, n'est-ce pas, on est à Kër Cheikh. Kooku yaakaar naa ni, n'est-ce pas, suñ ko sollicité par exemple si ay dépôts sauvages, incha Allah on le fera bu neex Yàlla.
Di wax ne rek tey boo gisee nit ñëwee ni nga xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc c'est ça la jeunesse, ndax tey boo seetloo quartier bu nekk am na ku fa ñu fa déplacé wu ñëw tey. Alsaan mi ngi jógee Thierno Kandji, Ndeye Khady moom mi ngi dëkk Kër Cheikh, Xaasim ak Baba Dame ñu ngi jógee Kër gu mag Medinatul, donc Ndiaye, sëñ Modou Fall ak man mii ñu ngi jógee Cheikh Anta. Donc kon lii mooy la jeunesse. Donc quartier bu nekk tey am nañ fi tey ku leen fi teewal. Kon ñun loolu lañ soxla. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Appel bi may lancé rek mooy ñu gën a bokk ndey, gën a bokk baay, wane ni tamit ñun lii rek lañ am. Tey koñ boo xam ne nii am nga fi activité rek, ñun dañuy boole suñuy doole, boole suñuy force, vraiment ñëw soutenir la, ànd koog yow, defandoo ko. Ñoom ñi rek doyoon na tey pour ñu def ko, mais bëgg lu rafet moo tax ñoom ñu invité ñu à ce que ñun ñu ñëw ànd koog ñoom liggéey bi, bokk koog ñoom ba nga xam ne liggéey bi dina mucc ayib. Di wax yeneen quartier ni kan yi nii rek lañ koy defee. Incha Allah bientôt ñu ngi leen di jox rendez-vous si yeneen quartier yi. Fépp foo xam ni mbalit am na fi si Diourbel mu sonal population bi, dinañ fexe incha Allah nuñ ko fa jëlee, ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne tey lu maire war a def la mu bokk si compétence am te mënu koo def, ñun incha Allah on est prêt à le faire. Non, situation politique Diourbel ni ma ko gisee mooy man jàpp naa ne bu ñëpp meloon ni les jeunes de Sayer Diop, situation politique Diourbel dina avancer, parce que doo leen dégg si xeex, doo leen dégg si xuloo, waaye si ay acte rek nga leen di gis. Tey lii ay acte la nga gis, ay ndaw yu dajaloo am idée bi, woote, boole seen i doole, woole DG, ànd koog moom ñëw def ko. Tey ñii ay ndaw yu am fula lañ, ay ndaw yu am ñam lañ. Duñ ay ndaw yu saag kenn ci Facebook, duñ ay ndaw yu xuloo, mais ay ndaw yu dafay acte lañ. Kon damay lancer un appel que ni ndaw yi Diourbel yëpp yi politique nañ mel ni ndaw yi Sayer Diop, ndax li ñuy def bëgg nañ ko te am nañ ci fulla, am nañ ci fayda.